Jamono bi ñii di laaj ay bourse 40 000. Ca la 7 janvier boobu, gis naa décret boo xam ne ah.
Indemnité yi.
Waaw, maanaam njëgu tàngal. Wala njëgu essence mën nañ koo tuddee noonu, wala njëgu guro. 100 000 francs ku ne, ñaata nit?
Mais Abdou, foo jëlee décret yi?
Bari nañ de. Ah, ñoo ko bind, seen décret la de. Xanaa dañ koo nëbboon nag. Xooluma, gisuma ko fenn. Gisuma ko ci journal officiel. Gisuma daal, man daal jékki-jékki daal décret bi ne wuur ca mbedd ma, ma for ko.
Signé par le président Macky Sall, président Diomaye ak contresigné par Ousmane Sonko.
Contresigné Voilà, kon xale yi ba xam ne octobre dañuy laaj seen bourse yi, ba tey jii janvier bii passé nii, signé na ab décret bu yokkal joxe indemnité 20 000 pour ngeen yóbbaale loolu, xam ko noonu. Ñii dañ leen a bañ a fay. Waaw, dañ leen a bañ a fay.
Fonctionnaires yi ëpp étudiants yi.
Jeex na. Léegi su ñu demee impôt domaine, seen fonds commun ya, douane, trésor, fonds commun yi rek fay na étudiants yi seen année bi yëpp ba des fonds yooyu. Waa léegi tey waa Pastef bu ñëwee ne dañuy réformer, waay bàyyi kay ci sa wewu tànk, da ngay réformer bourse étudiant bi, réformer fonds politique yi, réformer fonds commun yi, réformer salaire yi, réformer privilège yi. Dégg nga fi ab député na 7 millions dong, ab kii directeur Dong lay fayee ko kese kese nag, ak xeeb ko ba pare ne da koy téye.
Donc.
Moom fas yéene wu ci laal dara. Ñooñu ñoo ñëw di jox ñii xale yi ay leçon. Man su ma neexee jox xale yi leçon ndax fayeeku ma dërëm. Waaye ñoom ñi fayeeku téye li ñu yor def seen poche, ne léegi xale yi, yéen li ngeen yor dañ koy xoolaat. Léegi d'accord, nangu naa xoolaat gi, waaye xam nga nu ñu koy defee? Fay ma lépp bu école tëjee ba war a tijji, nga ñëw ñu waxtaane.
Ñu waxtaane.
Nga xam ne deseeloo ma dara. Mais yow yaa ngi ma deseel ñu wax. Te ministre bi Daouda Ngom, su ko neexee wax lii, bu ko neexee wax lee. Yow nan nga ne ameel naa ñii, ah maanaam ñii nañ négocier nan lañ leen di fayee, nga ñëw ba ci biir naan amee luñ leen. Yow li ngay négocier nu mu tudd?
Quand même.
Li ngay négocier la comprendre lan la. Yow léegi woo nga leen waxtaan, nga ne leen da ngay réformer, ñun la léegi fay ñu li ñu yoreel. Te étudiants yi dafa am benn wax bu ñuy wax, nee nañ lépp looy def pour man te yëgaloo ma ko, da nga maa compte.
Ah oui, da nga koy def.
Léegi yow def nga say réforme, waxtaane nga ko ba pare, mais yow woowoo ne ko nii laa ko bëgg a réformer de, da nga ne léegi affaire yi nañ ko xoolaat, mënatuñ ko fayee nii, nangam nangam. C'est-à-dire affaire yi kenn xamul nu mu tudd, mënoo ko woote benn tur ci lii ñu def moom, kenn mënu leen layal. Xam nga Pastef moom lii kenn mënu leen cee layal, kenn mënu leen cee défendre. Léegi nag am lu gën a garaaw loolu lu am.
Oui.
Mooy comme Major a ngi nii, moom dina ma moo ma ëpp ci loolu xam-xam. Dama bëgg xam lacrymogène nan lay duggee ci réew. Buy dugg, civil mën na koo jënd wala dañ koy ki état koy jënd? Waa léegi d'accord, mais état moo jënd ay lacrymogène am, xam ñaata la nag. Police yor, gendarmerie yor, ndax ñooy gérer maintien de l'ordre ci dëkk bi. Waa léegi police ak gendarmerie ñoom, ci gàttal li Bamba Cissé wax moo wax de, xulli nañ ba booy yi am lacrymogène.
Fu ñu ko jëlee?
Léegi réew moom toog fa ndax wóorati na. Xam nga danaa dem Gambie laa waxoon, juge bi ne ma lu tax nga koy wax réew mi ndax toog fi léegi wóorati na.
Parce que Bamba Cissé effectivement moo ñu xamal ne étudiants yi ñoom Mame Thierno dañoo yor lacrymogène. Xaw fu ñu ko jëlee nag.
Non, defar cocktail molotov nangu naa ko.
Lacrymogène n'est pas une arme de guerre.
Waaw.
Waaw.
Non, du arme létale.
Non.
Dama ne
même mieux sax, li Abdoulaye laaj dafa am solo. Ñii fan lañ jëlee lacrymogène?
Waru fi dugg.
Boo xam ne état moo koy jënd.
Te cher lool nag.
Police ak gendarmerie rek.
Police ak gendarmerie ko yor.
Waaw, étudiants yi moom Buñ demee bay Bay am lacrymogène, xanaa lañ koy jëndee wala lañ koy fàggoo.
Léegi étudiants yi. Am nañ. Daa am lu ci yéeme sax, du jënd gi de. C'est-à-dire Bamba Cissé ne dem na ba fekk ci néegub étudiant lacrymogène, mais jàppul kenn, enquêtul kenn ba xam foo ko jëlee, waxul dara, daa jël lacrymogène ba rek ñee na dem. Lii la kenn xamul lan la. Ah, lii la wax.
C'est vrai.
Bu ne woon ah non, waxuma loolu, même buñ ko fa fekkoon te jàppul kenn kenn Waaye maanaam c'est-à-dire lacrymogène bi li ko dugal université, mën na fa dugal bombe.
Si néeg.
Waaw.
Mën na fa dugal fetal.
Waaw, ñun Nekkatuñ ci sécurité d'école.
Mën na fa dugal lu ne. Dafa wóor réew mi toog fi wóoratul di. Léegi bi mu ko gisee, dafa waroon a jàpp waa néeg ba yëpp, yóbbu leen, enquête leen. Ba xam yéen lacrymogène fan ngeen ko jëlee. Bu ko defee ñu xam police moo def faay wala kañ dénkoon caabi ya moo sàcc benn jaay ko, wala enquête bu xóot la war a doon, bu sérieux nag.
Si, enquête.
Bu ko defee ñu ne ah, Abdou Nguer lañ dénkoon caabi magasin bi denc arme yi moom, kon lacrymogène manqué na. Yow foo dugal lacrymogène bi? Ah, du benn garde pénitentiaire jàppuñu ko ne xaw ma Farba Ngom portable xaw ma. Waaw. Ak lii lu gën a garaaw. Yow téléphone ak gaz lacrymogène ci néeg. Lan moo gën a garaaw?
Lacrymogène.
Bamba Cissé moom da doon ñëw di jéem a layal boppam far taqal boppam. Maanaam ci gàttal, Bamba Cissé dañ ko waroon a limogé. Bi jëmaa yëgee loolu, automatiquement da ko waroon dàq directeur police, Da commandant ki jiite gendarmerie sax, moom it dañ ko cee war a boole, ne leen yéen mënu leen gérer sécurité, parce que yéen lii ñu jënd ñun état xulli ngeen ba ay gone yoo xam ne amuñ sax njëgu, dañ doon cotiser pour lekk. Ñooñu am ko. Kon fan la jóge? Muy beneen problème. Bamba Cissé indi ay vidéo. Moo monté ay vidéo. Bamba Cissé tëj université ne benn journaliste du fa dugg.
Waaw, parce que je confirme ne amoon na ay journalistes yu bëggoon dem foofu.
Booy yii dañoo bëggoon def conférence de presse.
Def seen liggéey.
Bi ñu waree def conférence de presse, annoncé ko ba pare.
ñu tere leen
Journaliste yi daw ñëw, ñu ne kenn du dugg. Booy fomm ñu jékki-jékki gis militant yi Pastef.
Influenceur.
Équipé par Pastef, financé par Pastef, ñoo leen defal lépp. Tel appareil yooyu yëpp Pastef fa ko jënd. Ñu dem dugg fa di filmer naan fii am na giri, fii amul giri, étudiant bi yoroon na cocktail molotov. Wax a wax a wax ba ne xaaw, ñoom ñoo génnaat ne Bamba Cissé daa juum, ñu juum. Bamba lu mu fi defati?
Dëgg la de, influenceur.
Ministre de l'intérieur boo xam ne mënul am information bu réel, bu tegu, bu précis. Kooku boo ko fa téye.
Te moom lañ dénk sunu
lu la dal ci réew ma yow la. Gis nga fi mu ne nii réew mi lu ñu arrivé ci lu jëm ci sécurité dootul Bamba Cissé, Diomaye Faye ma ko fa bàyyi la.
Très bien.
Parce que kii war na leen man munuma. Mooy si aw ma information, aw ma ci dara. Ba pare nag sos wi gën a rëy wi mu def, mu ne étudiants yi dañ doon waajal environ 6 heures du matin ñu def fa disposition sécuriser restaurant bi. Loolu du dëgg. Étudiants yi dañoo ne woon journée noire la ñuy def. Parce que seen benn mbokk xaw ma
ci lundi bi, waaw.
Te temps yële. Voilà, moom la ñuy defal journée noire. Léegi ñoom dañoo génnoon nii di doxantu bi policiers yi ñëw, fekk na gaa yaa ngi ci esplanade bi, ñii di jouer seeni jeu, ñii di waxtaan.
Dëgg la.
Policiers yi dugg, ñu ne waa lii lan la? Ñun xeexuñu, ñun tey journée noire la. Policiers yi dugg rangaloo ba mu jeex, tuyi tuyi ji jolli, génn leen, du ngeen génn, dóor yi commencé. Te li ma lay wax fii, ñoom bu ñu bettutoon étudiants yi, étudiants yi waaj war a xeex, du demee nii. Ñun ñëpp yàgg nañ fekkee ñoom bu ñu waajee ba coordonné ba pare taxaw ne dañuy xeex ak ñoom, cooway xala bari rek. Mais pour ñu duggoon ci université ba sax problème la woon. Ba léegi bàyyi nit toog xeexuñu, nga daw dugg ci université bi. Xale bii moom rapport autopsie bi ñu wane kii comme dañ doon def comme ku doon wal jën.
Abdoulaye Ba.
Lii bu fekkee lii nii la demee.
Il est si innocent, boo ko xoolee il est clean, il est si néew doole.
C'est-à-dire que ñii comme ñu doon ku doon wal jën.
Kooku Kooku attanul dara en fait.
C'est-à-dire que maanaam ñooñu di wal jën war a def bulet. Maanaam xale bi daanaka noonu lañ ko def. Li ñu gis nii, lii moom police, man moom ñii du ma leen tuddee police. Li xew nii man lii du ma ko tuddee police. Ki ko def nag mën na solub te ni ànd ak police, mais yorul jikkoy policier. Ndax xanaa nit boo ko neutraliser jëratul dóor. Dóor nit pour lan? Nit kuy tëtalu de di fitti fitti di xeex, kooku la ñuy dóor pour neutraliser ko. Mais boo ko xasee téye ba xam ne yëngatootul wala mu nangoo toog réglé, kenn du la dóor. Lu tax ñun ñi bi ñu jàppee di ñu yóbbu kaso dóoruñu? Ñun dugg nañ kaso, jàpp nañ ñu man garde à vue, mandat dépôt, kenn dóoruñu. Parce que tëtalu wuñ, fitti wuñu. Soo fittee tam bu ñu la dóoree ba nga nangoo yam, dañ lay bàyyi. Mais jàpp nit di dóor ba mu dammatoo ba mu dee. En plus waa Pastef ci boppam naan dafa am kasmaak, dafa daanu fii. C'est-à-dire que nañoo war a bàyyi yii ñuy def.
Très bien.
Li ci gën a garaaw nag mooy diggante bi ñu naan nit dee na